Boo xamante ne war na ko mën a bàyyee boppam ci xelam balaa muy taxaw ci kanamu scène bi, parce que man dafa am lu ma jàng ci Coumba Gawlo Seck. Coumba Gawlo Seck na xam ni Sénégal dafa am ci lu muy dox. Coumba Gawlo Seck, ràññeewuñu la ci lenn loo xam ne day doxal njub, wala ràññeewuñu la ci lenn loo xam ne tey jii day dimbale am réew, day tax réew mi am lu fu mu jëm kanam. Te fi mu toll nii, képp kuy affiché wu ci loo xamante ni tey jii da ngay toog ñu di la xool, di la seetaan, di la waxtaane, di la sopp, di la topp, di def lu mënti doon rek, ngay taxaw ci kanamu doomu aadama yu bari di wax lu mel ni réewum Sénégal, am na comportement yoo xam ne war nga koo am ci sa bopp. Man mosuma laa ŋàññ, mais tey dama lay ŋàññ, parce que lu tax ma lay ŋàññ mooy que Coumba Gawlo Seck, bu fekkoonte ne respecté nga Sénégalais yi, image bi ma gis ci sa publicité bi, concert bi ñuy wone de Musée des Arts, nga jël sa soutien gorge bi def ko nii ba nga xamante ni say ween manqué wul ñu gis li nekk ci biir yëpp. Tey image boobu, yow, est-ce que tey ji bu la Yàlla mayoon doom boo xamante ni tey jii mu ngi dox ci kaw suuf, loolu nga koy conseillé moom mu koy doxee, góor ñi di am accès ci moom? Wala yow ci ban provocation ngay dox ba tax yow ngay def lii? Kon ma wax la tey sama proverbe bi sama maam waxoon. Sama maam waxoon na ma, nee na ma: Moodu, bépp góor boo xamante ne yaa ngi dox ci kaw suuf, âge bi nga commencé di xàmmee, di ràññee ay nobanteeg ay bëgganteeg yooyu, bee boo nga def ndànk, dinaa la xamal loo xamante ni soriwul, mu ngi sa kanam te di nga ko gis. Génération bu ñëw dàq moroomam, génération bu ñëw dàq moroomam. Mu ngi lay xamal ne la boo tolloo ci jamono bi nga xam ne yaa ngi wut, amaguloo, boo gisee jigéen sax wala jigéen bu gis góor rek yàkkamti sëy ak moom, c'est parce que am na loo xamul lu nekk sa kanam. Lépp mën na laa dab sa kanam, te kuy sóoraale nekk sa kanam war nga mën a xam ni ngay doxee. Parce que d'abord, bu fekkee ne yow xamoo ne da ngaa war a yor door a jël soxna, boo jëlee soxna di nga nekk ci ay problème. Da ngaa war a jël soxna parce que jot na nga yor soxna. Boo ko jëlul tamit da ngay nekk ci ay problème. Kon tey Coumba Gawlo, tey yow mi jigéen, fi nga toll, âge yi nga toll, jotoon na lépp di waroon nekk ci yow, mooy li jigéen war a am ci këram ak lu mu mën a am. Amal ay milliards, yoral ay. Yàlla moo ko wax, mu ne bépp jullit boo xam ne jigéen nga wala góor, toll ca atu war a am soxna, amoo soxna, ak noo mën a bindoo ak loo mën a am, am na lu ñuy naatable sa jaamu Yàlla. Loolu kenn du ko dindi. Mënuma tey comprendre yow Coumba Gawlo, tey loo sol ñu ciy gis sexologie, ñu ciy lire sexologie, ñu ciy lire sensation, ñu ciy lire lu loo xam ne dafay xëcc ay bànneexu awra, bànneexu sëy. Mais loolu Coumba Gawlo, loolu ngir Yàlla mënoo ko bàyyi, bàyyi ko. Franchement, man dama toog di seetaan télé bi, gis sa benn publicité sur Musée des Arts, mais bi ma ko xoolee, j'ai failli tomber en crise, parce que dama ne man mënuma comprendre ndaw si ñu naan: oui, c'est une grande dame, elle a ceci, elle a fait ceci, elle a fait cela. Oui, weddi wuñ, vous avez tout fait, vous avez tout, vous ne manquez de rien, mais vous manquez d'humilité, d'éducation et vous manquez d'image à refléter à nos petits-enfants. C'est ça que vous manquez. Da nga manqué sol loo xam ne ku la ci gis naw la, ku la ci gis teg la yiiw. Yow doo tubaab, doo doomu tubaab, te doo nekk tubaab. Nit ku ñuul nga juddu ci ngay dee. Wala nga xam, il faut nga bàyyi loolu sa bopp. Ay oui, c'est-à-dire je veux, ok, on peut avoir un accent, on peut emprunter un accent, mais jàppal ni am na image boo xamante ni moom moo nekk image bi gën a tax ñu war na mën a jox cër, respecté la ci li ngay def. Moi, quand je te vois nga taxaw war a sol benn affaire découpé, say sein di feeñ ñi, moi je me dis que ni yow tardé nga, da nga tardé. Amal ay milliards, amal oto yu rafet, amal kër gu rafet, amal lu ne, mais da nga tardé. Très sérieusement, da nga tardé. Ah, say morom ñu ngi lay raw, te niñ la rawee mooy lan? Nga toog seen leen ñu nekk seen i famille, seen i jëkkër, yor seen i doom, di dem ci li nga xamante moom la ñu war a def, di dem ci ay ak ay nangam ak sangam, ngeen teg takk ak yooyu, di dëkk, di nekk ci ay mbootaay, xam nu mu demee. Xamal ne tardé nga, doo tubaab, te yow doo dee ci tubaab. Nit ku ñuul nga ni moom ngay doon bay laa yomu diini. Wasalaam, loolu rek laa amoon lu ma lay wax nag. Li ngay sol affecté wuñu te bugguñu suñuy doom di ko gis ci yow. Wasalaam.